Asalaamaaleykum Oustaz Babacar Niang, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi ci plateau bi, di nuyu professeur Mame Ousmane Ndiaye ak téléspectateurs yi nga xam ni ñooy teewlu émission, ñooy teewlu Ramadaniyat, rawatina rubrique bi ñuy tuddee al muqayyadat fil qur'anil karim, muy tolloog professeur Mame Ousmane Ndiaye al mutashabihatu fil qur'anil karim, al kalimat al mutashabiha fil qur'anil karim, mooy les mots similaires. Yaakaar naa sëñ Sambu dina xam ne may wax les mots similaires qui se trouvent dans le Saint Coran. Ah, bu ko defee loolu moo tax ñu jox la ay sukkandikukaay, ay lettres yoo xam ni moom ngay teel a mën, mu nekk jargon wu booy wàññi alquran ëllëg da nga koy yittewoo. Ma jox la benn misaal bu gàtt, mu nekk tey rubrique gu tey jii. Yow oustaz muqaddam ak yow mi jàkkaarloog man, dañoo jàngoon njomboor suñu jotaay bu mujj. Njomboor, njomboor, ma jox la ci misaal. Mooy ay ndégal wala ay nun, bu la neexee neel ay nun, wala yaa ay ngi min tulugu wëcci, ay ngi min tulugu wëcci, ndax dafa wacci, dégg nga? Bu la neexee neel ay nun, ay nun, gis nga, ay nun, ay nun, ay nun. Yow mi nga xam ni yaay jàng ci école arabe bi, yaa ngi ko jàngee ay nun bi, ay nun bi, ay nun. Waaye moo tax mag ñi ñooy jàmbaar, suñu magi réew mi ñooy jàmbaar. Mag ñi bëgg la koo différencier, ñi la ah yëpp kay mënta nekk ay nun xanaa, dégg nga, ay nun la, d'accord. Waaye nag ah bëgg naa dimbali sama doomu réew bi nga xam ni ah nègre la wala boog déggul arab bii, ñun la mooy ay ngi min till. Bu dee ci dafa nekk au milieu du mot, ñun la mooy ay ndégal. Waaye bu nekkee ci fin mot te mu détaché wu, ñu tudde ko ay ngimiñu till gu wëcci, dafa wëcci, ay ngimin till, ndax dafa nduróog gémmiñu till. Gémmiñu till, till xam nga ko, till bi nekk yi nekk ci àll bi, nga xam dafa bokk ci animaux féroces yi, dégg nga, nekkul animal domestique, waaye dafa nekk animal yi nekk ci àll bi. Ay ngimin till, till dafa nduróog gémmiñu till, ay ngimin till bii ñu wax la ay ndégal, ndax dafa nduróog dégalu fas bi, ñun la ay ngimin till gu wëcci bii. Kon lan lay doon? Day nekk ay ndégal gu wëcci. Moo tax su ma neexee dama naan ay ndégal, ay ndégal gu wëcci, dégg nga, ay ngimin till, ay ngimin till gu wëcci, gis nga ko, ay ndégal, ay ndégal gu wëcci, ay ngimin till, ay ngimin till gu wëcci. Yow mi nekk ci école arabe bi nag nga jànge ko aynun tout court, aynun, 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 aynun. Kon loolu mel na ne dese naa am cohérence. Kon suñu magi réew mi mel na ne ñoo ëpp cohérence professeur Mame Ousmane Ndiaye. Kon ñu bàyyi ko xel. Bu fekkee yow mi nga xamante ni yaay def dictée, ci yaay bind di jàng jàngum bind, wala boog ñu lay dictée ngay bind, nga xam ni bu fekkee baat bi ay ngi bin till, ayin ji dafa nekk ci milieu mot bii ngay utiliser, bii ngay jëfandikoo. Bu fekkee ayin gi daa nekk ci début mot, début, bu nekkee ci tàmbali mot bi, bi ngay utiliser. Bu nekkee ci digg mot bi, bi ngay utiliser. Bu nekkee ci fin mot tam baat bi collé, bi ngay jëfandikoo. Bu nekkee ci fin mot détaché wu, bii ngay jëfandikoo. Dégg nga, soo joxee misaal mu leer, bu dee bii au milieu du mot, jëlal alayhim, alayhim. Bu fekkee dafa nekk au milieu du mot, dafa nekk ci diggi mot, jëlal lu mel ne naabudu, gis nga ko, naabudu mi ngi nii, naabudu. Bu fekkee dafa nekk ci fin mot ta collé, jëlal bii, jëlal Samia comme qad samia, samia, gis nga ko boo nga utiliser. Bu fekkee dafa nekk ci fin mot te dafa détaché wu, bii nga utiliser, doo sañ a utiliser bii, doo sañ a utiliser bii, bi nga utiliser muy yadu yadu on. Jàng ci saaru suratul mauna, yaduul yatima. Kon lii mooy njomboor, ñu ngi koy tuddee njomboor. Njomboor ci jargon wu boole alquran wala tënki alquran wala wàññi alquran. Bis bu ñu egsee nag ci énuméré baat yi niroo, dina leer, gën a leer ci yow. Kon Oustaz Babacar Niang na ma nuyul waa plateau bi, nuyul ma ñi may jàkkaarloog man. Ki bëgg a joxe weexal muy weexalu tënki daara yi, c'est simple, abonneel ci YouTube bu Asfiya yi, nga am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm.